الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dellusiwaat nañ ci kartanu Yàlla seen tafsirul Qur'an. Yàlla waxoon na Aadama ne ko qul nahbitu minha jamian fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Yàlla waxoon na ne Aadama mu wàcc ci kaw suuf, bu leen dikkalee nag sama njub gi mooy ay yonantu wala ay mursal wala téere bu jógee ci Yàlla, na ngeen topp njub googu, mooy topp téere boobu, wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Buur ne walladina gaaña nga xam ne kafaru dañoo weddi wa kasdabu ñu fenloo bi ayaatinaa suñu kawteef, ulaayika ñooñu la gaay asxaabu neer ñooy waa safara, hum ñoom xaaliduuna way bellan fiyaa si biir safara sa, duñ fa génn mukk. Xaaliduuna fiyaa dañu biir sa biir safara. Qul nahbitu minha jamian baadukum li baadi aduun. Alquran mooy firi alquran. Yàlla na wax na ne fee si aay bee suratu Taaha ne wàcc leen Aadama, qul nahbitu minha jamian boole seen baadukum li baadin, ñenn ñi noonu ñenn ñi lañ. Moo tax doomu aadama yi da nga gis ñuy noonante, di jamante ay paaka, di tuurante deret, di yóbbante ay tribunal, di yàqalante. Bari na ku tëdd hôpital, li ko fa def, li ko fa tëral doomu aadama la. Bari na ko mbiram yàqu, li ko yàq doomu aadama la. Moo tax ni seytaane nekkee nit noonu nit, ñenn si ne doomu aadama yi noonu lañ lekkantee ay noon. Moo tax Yàlla joxoon Firawna mu Muusa muy noonam, mu jox Abu Jahal Sidna Muhammad muy noonam. Te Abi Jahal boobu du dañ di nekk ci kaw suuf, ku si ne Yàlla boole ne la koo xam ne sa noon la, ba sañoon doo fanaan ci kaw suuf. Buur nee na fa imma yaatiyannakum, nem dikkal na leen min nii si man hudan njub, mooy si ay yonantu ak téere. Fa man tabi'a hudaaya, képp ku topp suñu njub googu, mooy ba topp yonantu boobu wala nga topp téere boobu ñu wàcc si moom di alquran, falaa yeddulu wala yaxsa, du réer du texeadi. Jëlee nañ si Ibn Abbas mu ne falaa yeddulu fi dunya, mu ne du réer si àdduna mukk, ndax dana xam fu muy teg tànkam bu dee topp na téere boobu wala mu topp yonantu boobu. Wala yasqa fil axira, wala yasqa, Yàlla lim si na mooy alaxira, du texeadi, mooy dana dugg aljana. Kon Yàlla ñu Yàlla toppaloo téere bii di alquran, toppaloo ñu yonantu yi. Moo tax Yàlla ba mu waxee xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne laa nufarriqu bayna ahadin min rasul, buñ teqale kenn si yonantu yi, ñëpp la ñuy gëm. Alquran wax na tamit ne wa man arada an zikri fa inna lahu mahisatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ahma. Buur ne wa man arada, ku dëddu, mooy nga ku wan ginnaaw an zikri sa alquran, fa inna lahu mahisatan dankan, dana am dund bu xat, dund bu métti, dund boo xam ne dootu nekk, doo nekk si xel mu dal, si tiitaange si ngay dund. Wa naxsuru yawmal qiyaamati ahma, Yàlla nee na bu ma koy dekkal yawmal qiyaam day nekk gumba, du gis. Donte si àdduna bi yaa ngi doon am bët di xool, waaye bis penc bu dee da ngaa woon ginnaaw alquran, booy tekki bis penc da ngay gumba. Yàlla ñu si Yàlla musal. Kon nit lépp lu mu mën a def lu dul jàpp téere bi Yàlla bi, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na la wóor loola perte nga rek la lay jural. Muqaatil nee na fa imma yaatiyannakum minni hudan, hudan googu mi ngi seen namu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buur ne yaa bani Israil, kon lu ko dalee léegi nag Yàlla pare na si xisaab Aadama. Lu ko dalee fi yaa bani Israil ba wa isa laqu, Yàlla lim fiy jàngale mooy xisaab banu Israil. Yàlla defal na leen fukki xéewal, ñu fayee ko fukki weddi, Yàlla mbugal leen fukki mbugal. Buur ne yaa bani Israil, ay yéen doomi Yanquba yey 12. Yanquba ay doomam, Yanquba moom la ñuy wax Israil.
Isra seen làkk bi mooy jaam, iilu mooy firi Yàlla sa maanaam Abdallahi rek la taxaw. Yaa bani Israil, yéen doomu Yaquba yee 12, uskuru, fàttaliku leen, nahmati ya sama xéewal, allati xéewal ga nga xam ne anaamtu xéewal naa aleykum si yéen, wa aw fu mooy matal leen bi haadi sama kóllëre si bu ma indee yonantu ngeen topp ko, bu ma leen joxee téere ngeen téye ko. Uufi ma matalal bi haadikum seen kóllëre, bu ngeen mateelee sama kóllëre si jaamu Yàlla ak topp seen yonantu, ma matal li ma kóllëranteeg yéen, dig leen aljana jëma leen dig, ma dugal leen fa. Wa iyaaya man Yàlla dongu kot farhabuuni na ngeen ma wekk. Doomu aadama booy wekk na nga wekk borom bi subhanahu wa taala. Banu Israil Yàlla defal na leen ngëneel si biir jaami Yàlla yépp seen wala seen mbindeefi jamonoy anbiyaaw yi, 100 yonantu, 100,000 yonantu ak 20,000 yonantu ak 4000 yonantu, lu si ëpp banu Israil lañ bokk, si banu Israil lañ. Bu mayee yonantu Yàlla Aadama ak yonantu Yàlla Siisa, yonantu Yàlla Noox, Idrissa, lu ko dalee Ibrahima ba si yonantu Yàlla Muhammad, ñëpp njaboota banu Israil la. Ndax Ibrahim moo jur Isxaaqa, Isxaaqa moo jur Yaquba, Yaquba moo jur Yuusufa. Kon Yàlla Yuusufa nag zilzila boobu mooy yegg si, du continuer, du continuer ba si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sëtu yonent Yàlla Ismaila la moom Seydina Muhammad. Kon Yàlla defal na leen ngëneel de su jox leen ay yonent yu limu, jox leen ay risaala yu bëri, jox leen ay borom xam-xam. Kon wa iyaaya man Yàlla dong farxabuuni na ngeen ma wekk, wa aminu gëm leen bi maa sa la nga xam ne anzaltu wàcce naa ko, musaddiqan muy aji dëggal li maa maakum la ànd ak yéen. Kon alquran ji dëggal na la ànd agoon ak yéen si tawret, mooy tawret bu leen Yàlla joxoon, alquran dëggal na ko. Wala takunu bu leen nekk awala kaafirin jël bokk si njël benn way weddi bii si alquran. Wala tastaru bu leen weccee bi ayaati sama kawteef sama nan njëg xalilan gu néew, wa iyaaye man dong kot fattaquuni na ngeen ma ragal. Kon doomu aadama bu ragalee keneen ku dul Yàlla perte na. Ragal daal ka jaray ragal mooy borom bi subhanahu wa taala bi la bind, te bu waxtu dee jotee moom moo lay rey, te moom mooy borom aljana, mooy borom safara. Képp koo ragal ku dul Yàlla perte nga. Moo tax ñi ragal Yàlla daa iman Yàlla da leen dimbale seen kaw noon. Ibrahim Yàlla dimbale woon na ko si kaw noonam boobu di Namruus, ba boole Yàlla mujj boole yoo moo mujj alag Namruus si alkane bu metti boobu. Firawna di noonab yonent Yàlla Muusa, ragal gi Yàlla dimbale Muusa mu ragal Yàlla, si la dem ba Yàlla notal Muusa Firawna ba labal ko si baxaru Xalsuum. Ragal googu ragal Seydina Muhammad ragal Yàlla, si la ko Yàlla musalee si xay Abi Jahal ak ñu mel ni moom ba keroog Badar ñu rey Abi Jahal. Ragal googu nag képp koo xam ne taxaw nga si buntab ragal Yàlla, Yàlla dana dox sa diggante ak say noon ba duñ la gàllankoor. Moo tax Ousmane Sonko keroog ba ko àdduna bi dagmalee wuyu si ko, nit ñëpp foog ne mbooloo la. Keroog bañ dee ba war koo téye, li mu wax mu ne Yàlla rek laa gëm, Yàlla rek laa wóolu, yaakaar Yàlla rek laa yaakaar, lu mu dogal gërëm naa ko. Ba mu jëlee lépp nag delloo ko borom bi subhaanahu wa taala, si la ko Yàlla feeñalal ndimbal goo xam ne moo ëpp doole marché bi ko daan nit ñi defal, ndimbal goo xam ne moo ëpp doole population bi ko daan uyu si. Yàlla rek mën a dimbale doomu aadama, génnee ko biir kaso ga, yóbbe ko biir pale ba. Kon doomu aadama heure bu ragalee Yàlla rek, Yàlla indil ko ndimbalam foo xam ne min haysu laa yaxtasibu, foo xam ne foogu ko woon. Kon kóllëre gaa ngi noonu di alquran, bu leen dikkalee na ngeen ko jàpp, na ngeen ko téye. Buur ne wala talbisu alxaqa bil baatili wa taktumuna alxaqa wa antum taalamuun wa aqimu salaata wa atu zakata warkaxu ma raakiina. Wala talbisu bu leen jaxasee alxaqa dëgg bil baatili si neen de, bu leen jël ay caaxaan di ko jaxaseeg ay dëgg. Caaxaan ak dëgg duñ ànd, fen ak dëgg duñ ànd. Qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana sahuqa. Wala talbisul xaqa jëlee nañ si Daxaak, moo jëlee si Ibnu Abbas, nee na laa.
Laa tuxaalitul xaqa bil baatili. Mu ne wala talbisul xaqa bil baatili. Daxaak nee na jëlee nañ si Ibnu Abbas, mooy bu leen jaxase dëgg ak neen. Wa sidqu bil kasbi, dëgg ak fen tamit, bëgg dëgg bu leen ko weccee ak ay fen. Am na ay wax ju bari ju si am. Wala tuxaalitul xaqa bil baatili wa talbisuna al xaqa bil baatili, mooy ngeen jaxase dëgg ak neen. Am na ñu ne wala talbisul yahuda wa nasaariyat wa nasaara bil islaam, bu leen weccee, bu leen jaxasee yahud ak nasaraan ngeen weccee ko ak lislaam, ndax Yàlla wax na ne inna diina inda lillahi lislaam, lislaam rek mooy diine. Kon bu xasee ñëw, teg leen fee yahud, teg leen fee nasaraan, jàpp buum gii di lislaam. Inna diina inda lislaam, inda lillahi islaam. Ibnu Abbas nee na wa taktumuna al xaqa wa antum taalamoon, ay mu ne laa taktumu, bu leen nëbbu, maa indakum, la nekk fa yéen, min mahrifati bi rasuli, xam gi ngeen xam Seydina Muhammad ngeen nëbbu ko, wa bi maa jaabi, ak la yonent bi dikkee, mooy alquran jum indi ngeen nëbbu ko. Xam nga yahud yi ñoom xamoon nañ melokaan Seydina Muhammad, ndax Tawreet leeraloon nañ ne leen melokaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba ñëwee, lépp luñ leen waxoon si yonent bi dañ koy weccee. Buñ ne ku rafet la, ñu ne ku ñaaw la. Ku digg doomu si taxawaay la, ñu ne ku gàtt la. Maanaam di aybal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bañ nit ñi topp yonent bi ndax ñoom ñu mën leen a topp. Buur nee na bu leen def loolu de. Te nag Ibn Abbas nee na laa taktumu, ay laa taktumu maa indakum min mahrifati bi rasuli, xam gi ngeen xam Seydina Muhammad, wa bi maa jaa bi, ak lim dikkee alquran ji, yéen a ko gën a tey xam ngeen ko. Wa antum tajidunahu maktuban fi Tawreet, te yéen a gën a xam ne melokaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bind nañ ko si Tawreet, amul dara la Tawreet baat bàyyi ba yonent Yàlla Iisaa sax ba muy dem lu mu wax ne yaati min baadi ismahu Ahmad. Ñoom lépp lu ñu leen waxoon ne dañ ko weccee, indi beneen melokaan boo xam ne Tawreet jàngalu leen ko. Kon loolu Yàlla nee na bu leen ko def. Buur nee na wala talbisu, bu leen jaxase, alxaq dëgg, bil baatil si neen, wala taktumuna ngeen nëbbu, alxaq dëgg di Seydina Muhammad ak ay mbiram, wa antum yéen taxlamuuna, yéen a gën a xam ne la ngeen def jaadu de. Wa aqimu, buur nee na ngeen taxawal asalaata julli, wa Aatu, na ngeen joxe azakaata asaka. Yàlla fu mu wax si alquran nag aqimu salaata, lim siy teg mooy Aatu zakata. Moo tax Seydina Muhammad ba mu génnee àdduna, am ñenn ñenn si ay saaba waxoon ne asaka yonentu lañ ko waroon jox, te yonentu bi jógee ne fi dootuñ génne te asaka. Aboubacar moo taxaw jaayanteeg saaba yi, gar ba kanam ne képp ku bëgg a dindi asaka si lislaam mu jëflante ak yow. Seydina Omar bu mu xamee ne Aboubacar caaxaanut si la delloo si. Kon lii la lislaam jullit, lii la ko lislaam war a jaral. Buur ne waa mu na ngeen taxawal asalaata julli, waatu na ngeen joxe azakaata asaka, war ko na ngeen julli maar raakiina, ànd ak way julli yi de. Kon da ngeen julli julleeg mbooloo, war ko maar raakiina, lii mooy saxal julleeg mbooloo. War ko maar raakiina, amaruhum an yarkaxoo maar raakiina, Yàlla digal na leen ngeen julli ànd ak jullikat yi bi ummati Muhammad, si xeetu Seydina, min ummati Muhammad, si xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu kaanu maahum wa minhum, na ngeen ànd ak saaba yi, na ngeen ànd ak jullikat yi tey julli si mbooloo. Kon loolu mooy julleeg mbooloo de. Buur nee na waaqimu, na ngeen taxawal asalaata julli juróom, waatu, na ngeen joxe azakaat azaka, na ngeen joxe asaka, seet ñu ko yelloo ñu jox leen ko, comme ni ko Yàlla waxee si laaya ba innama sadaqaatu lil fuqara wal masakina, ba ay ba jeex. War ko na ngeen julli maa raakiina, ànd ak jullikat yi de, mooy julleeg mbooloo. Moo tax imaam Malik moom jàppoon na ne képp ko julli yow kenn amul julli. Nee na gag na 20 at ak dàngam keroog ba mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wax si hadis na julleeg mbooloo moo gën a julleeg kenn nit 20 daraja ak juróom-ñaar, si la door a xam ne ndekk ku julli yow kenn am nga julli, waaye bii da ko ëpp doole. Kon nañ fonk julli jàkka yi te fonk julli si mbooloo mi, ndax ngëneel li si Yàlla denc. War ko na ngeen julli maa raakeen, ànd ak way julli yi de.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilhaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.